Nuyub lislaam, di jox képp ku fi nekk wàccuwaay wi ko sunu borom jox. Ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko te wéral ko, waaye di ko ñaanalit képp ku mu yamaaleel jataay ci sa kër maam, doore ko ci Serigne Babacar Sy Mansour mi nekk ci Tiwaawan, Cheikh Mahi Niass ak mbooleem ku nu yamal ay jataay ci réew mi. Di wax alhamdulillah, nekkoon nañ fi daaw, ñaanoon Yàlla fekke ren, suñu borom farnu ci ba loolu mën a am. Mu mel ni am na ñun fi nekk ndooloon te xëy na amin ja dalu leen woon ca ñaan googee weesu woon daaw, ba tax ñoom lañu bëgg a jiital ci ak fàttaliku suñu diggante ak ñoom. Xam ni la leen yóbbu du ak yaafuus, leen fi bàyyi du ak njàmbaar. Ki nu sàkk te indi nu fi mooy doxe ci coobareem, waaye doxewul ci li nu soob. Kooku dañ ciy mën a ràññee ku ñuy wax Soxna Maar Badiane Sagna. Wax wi wii daaw délégation bu mag la fi indi. Sëriñ Abdou Samad mi jox ko ab cër ci biir bis bi. Fu mu am mbokk mbaa xarit mbaa kuy wax alquran, indaale na ko daaw. Kenn ku ne feeñal fi asaka yéeneem, te tey jii sunu borom dogalul mu fekkewaat jataay bi ak ñoom. Kon ñoo ngi koy ñaanal yërmande ak njëggalal sunu borom, di wax ni fa mu tegoon tànkam ci lu baax, Yàlla bu mu ci réccu dara. Waaye bu loolu jàlleet, ki fi taxawoon daaw nga xam musta fekke lu ñaaw, diggante bu ñagas mu rattaxal ko, jëlug jotam jox jaam ñi. Dama ko daan wax, dangay joxe dépense ci kër yoo añiwul. Daana fekk gone mu jàng ba yor ay diplôme am, nara nelaw, mu jóg jëlub saagam, wër réew mi, seet fu mu mën a dugg ba bu ëllëgee mu mën a jariñ ay bokkam, muy El Hadj Doudou Samb. Di nit koo xamante ni wuutu ko jafe na lool ci ngaay, ci taxawaay ba, muñ ga, nangu ga, di def rek te Yàlla tax. Moom it yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Moo daan wax Sëriñ Abdou Samad Mbàkke ba ni fëleñ bi sëriñ bii wàccee ci dëkk bi, bokk na ci ñi ko jëkk a jox loxo, dalal ko, ànd ak moom, gunganteeg moom, te lu mus a nekk nekk na ceeg moom. Kon coobare ju toll nii rek moo sabab loolu, waaye liñ ko deseel muy ñaan, moom it boole nañ ko ci lii ñu doon def. Suñu baay Abdou Diouf it fii la newoon daaw ak ñun, doonoon dëkkandoo sëñ Abdou Samad, doon yëngu ci xasida yi, waaye amoon cofeel lool ci sëñ Abdou Samad ci ak jàpp ak téye ak àndanteeg moom. Doonoon dëkkandoom boo xam doon na xirtal ñépp ci moom. Moom it yal na ko sunu borom yërëm. Soxna Maam Binta Fall moom it du ku ñuy fàtte, ndax ak demam daa mel ni lu mu yëgan, ndax koo xamante ni daa jóg natt ko ci dem des fa ak ñibbisi laa yamale. Yàlla dogal bi mu nee cëppit, Yàlla egseeg coobareem, muy dogal yoo xamante ni ñim fi bàyyi nangu nañ ko. Moom it ñoo ngi koy ñaanal njëggal ak yërmande. Di wax ni suñu digganteeg timis geet soreetul, waaye ñu njëkkanteeg moom tuuti rek ginnaaw bu ñu nuyoo kilifa yi fi nekk yépp. Doore nuyoo bi ci Sëriñ Modou Mamoun Diagne mi nga xamante ni kii fi nekkal sëñ Touba ci ngaay, muy Cheikh Momadul Makhtar, am leen te naag moom ci ak doyloo, mu jël kàddoom jox ko, jiital ko ci donga yi, muy bàyyi sëriñ daara yi fi nekk, te foo ko fekk bu lislaam jógee mu jóg nekk sunu biir, di ko joyanti ak a jubbanti, ànd ak ñun ci taalibe rek ak bëgg sëñ Touba. Kon buñ ci jógee dañ ciy teg imaam Youssou Diop, muy imaam ratib bu jumaa ji.
Muy imam ratim ci jumaa ji nga xamante ni moo nekk ci biir marché bi. Dama koy faral di wax ni ko taw féexi dëkk bi nga, waaye Faas ga nga jànge bu ñu nangu woon fa ngay des, waaye sëb cër fii la ne. Lii nga yorit watewun ko, du lu nuy parparloo, du lu nuy tànn, jikkooku melo aku jàng koy joxe, te lépp Yàlla def na ko ci yow. Imaam Yuusu, ñoo ngi lay ñaanal sunu borom dolli la te kartanal la. Noonu lañ koy defaleet imaam Ousseynou Fall ak rakkam yi mu àndal, di ko jox nuyoo ak ziar sunu waajur wa Sëriñ Modou Fall, di ñaan suñu borom moom it mu yàggal ko lool ngir bëggug diineem ak nangoo jaamu Yàllaam, kenn nattableetu ko. Waaye yéen it wax naa leen ni leen mat ngeen ko sëkk ci wuutu ko ci barab yi. Kon Yàlla na fi yàgg te yàgg leen a yónni, ngeen yàgg koo teewal te yàgg koo yëtaat ay résultats yu leer yu mën a wax. Di nuyu bu baax it Sëriñ Fallou Silla Moxtaar mum Sëriñ Maxtaar Silla Mareema Kunta Mbàkke. Bu ñu nuyoo Sëriñ Fallou, dañ koy boole ak rakki boppam ji Sëriñ Modou Silla, jàmbaari Sëñ Touba ji nga xamante ni mission la yor ci Ngaay. Sëriñ Modou, mission bi mu yor mooy, dama koy faral di wax naan ko fédération nga yor, xàmmee woo ku le na aslamtu nafsi ak ku ko deful, yow ku njabootu lislaam rek nga xam. Tàggat na ay ndaw, xirtal leen ci diine ak lislaam, ba koo ci gis jikkoom mën naa soññ ku yeggul, ku yegseegul ca la mu nekk. Kon Sëriñ Modou, ñoo ngi lay jox sab siyaar te di la ñaanal Sëñ Tuubaa mu sangeel la ba liggéey bii ngay naal di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa sa maam ja, jaare ko sa waajur wa, lépp nga mën ko yeggale te defe ko ci ak tal aku man ak wér. Yàlla bu la dara gàllankoor, Yàlla na la sa maam ja Cheikh Ahmad Fadal féete fépp ci liggéey bii nga ko yoral. Takkoo nga ak Sëñ Abdou Samad, réeroowu leen, ànd ngeen jëmmal Sëriñ Maxtaar ci kanamu Ngaay. Noo ngi leen di ñaanal bu baax. Di nuyu tamit imam ratib bu jàkkay murit, muy Sëriñ Papa Ngom jiite, di taalibe, jëlub jotam jox jaam ñépp, moom it ak mbooleem ñi mu bokkal jàkkay murit, ndax imam Ballakan maa ngi koy gis noonu ci suñu ginnaaw. Di nuyoo suñu professeur bu Al Azhar, le principal Mudir Fall, nit ku baax la, ku bëggug yaatal, ku mën a jokkale, ku dul fekke yàqu-yàqu. Jataay boo dem fekk ko fa mu kuloor ko ci lislaam ak diine. Noo ngi ñaan ci barkeb Cheikh Mourtada, Yàlla fayal la boppam. Ñoo ngi nuyoot suñu baay Mamour Dioum, délégué de quartier bu Lébu Ouest. Noonu it lañ koy wàccee ci mbooleem koo xamante ni yaa ngi ci jataay bi. Waaye nag fi nga xamante ni fii laa jëm, muy suñu waayjur El Hadji As Diagne, di le maire honoraire, di xaritu Sëriñ Abdou Samad lool, am ak moom ak déggoo, am ak moom ak doylu. Baye As, sëriñ daara yi wax nan ni ñoom ci ñoom nga bokk ak ndeyi daara yi, ndax keroog bi ndeyi daara taxawee, moom moo taxaw ni may bàyyub daara yi. Di ziar bu baax inspecteur Diagne, mi ngi noonu di door a egsi, ndax jataay bu mel nii tey ab sagam la, ndax ci titre am la ñuy doxe, mooy jiite ab inspection dëkk ci dëkk bi, am ci yaatal, am ci lijjanti, am ci jubbanti, te tàyyiwu ci benn yoon. Sëriñ Cheikhouna Diop, ñoo ngi lay ziar ci sëriñ daara yépp, ginnaaw bu ñu ko defalee sunu waajur wi Baye Modou Mamoun, waaye dañ koy jaare ci yow mi nu jëwriñal nga nekk seen kanam, yor seen kàddu. Sa digganteeg sëñ Abdou Samad amul frontière, tudde nga ko doom, foofu la kóllëre mën a yem. Bëgg nga sëñ Touba, fi la sa waajur wa bawoon, taxawu nga ko te taxawe nga ñeneen. Yàlla na leen sëñ Touba sàmm, yaag sëñ daara yi toog sa ginnaaw yépp, ñu mën a jaar kenn ku nekk tamit ci aw turam. Di dikk nag ci sunu waajur, comme niñ koy waxee, mën nañu wax ni l'infatigable taalibe Cheikh Abdoul Ahad Marema Jaxate, ki nga xamante ni bi Sëriñ Maxtaar wàccee ci dëkk bi, Ñu jëwriñal ko muy sunu jëwriñ ci Sëñ Tuubaa, moo taxaw féete ko fépp ci wàllu dox ak dem ak dikk ak lijjanti, muy suñu papa Biram Ngoy Fall. Ñoo ngi lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan sunu borom dolli sa aw fan, wéral la te bàyyi la fi te yàggal la. Njabootug lislaam gépp àndandoo nañ ni jërëjëf ci sa jëmm ji. Barki démb bi Pir xewlee, dafa dajale mbooleem sëñ daara yi, ànd ak ñoom, yendoog ñoom ci néeg xaalis bi, di leen teral ngir jëmmi alxuraan, wëlbati ko àndaat ak ñoom, te lu Biram Ngoy di def lislaam a ci jiitu. Kon ñoo ngi lay ñaanal sa xaritu bopp ba, sa sëriñ ba, Cheikh Mouhamadoul Makhtar, suñu borom delloosi ko fi ci ak wér, nga ànd ak moom ba naal yi ngeen naal yépp ñu mën koo yeggale. Waaye nag le magistrat ki Yàlla dogal nun ñépp nu nekk ci kilifteefam, tànnalu ko boppam, coobaree suñu borom la, muy le maire El Hadji Magatte Wade. Fan yi yépp ku ne xam na ni ku ko ni jàkk xam ni am na lu muy wéyaale ci biir yaramam, te ñu xam ko lool. Waaye digganteem ak sëñ Abdou Samad, digganteem ak sëñ Modou Sylla, keroog bi muy yegsi ci sëñ Modou, maa ko ni bul wàcc oto bi, ndax xam nañ booba li muy toggool ak li muy yëg, waaye terewu koo wàcc jox ko loxo, saafonte ak moom. Kon monsieur le maire, fii nu yegsi ci saw tur dafa fekk ni ci magistrature ku fi toog mu bëgg mu bañ, ci sa kilifteef rekk la nekk. Ñun ñépp ñu war laa ñaanal Yàlla nag sunu borom gunge la, ndax li nga yor yoraloo ko sa bopp, ñun nga ko yoral. Nangu ngaa diisoo, nangu ngaa waxtaan, tëjaloo kenn nit say bunt. Kon noo ngi ñaan Yàlla mu sàmm la te bàyyi la fi, ndax xam nañu li nga daj, xam nañu li nga def, xam nañu dëkk bii nga yore li fi ne lépp. Kon Yàlla na la Yàlla sàmm te gàj bàyyi la fi ci sunu kanam. Di nuyu bu baax imaam Cheikh Diagne, di nuyu jumaa Ngaay Diagne yëpp. Moom saa bu ñu ko gisee dafay am lu muy dolli. Imaam Cheikh ku mën a rafetal, imaam Cheikh ku mën a jàppandal diggante ay nit ci fu mu mënti doon. Yàlla na leen Yàlla sàmm te kartanal leen. Bàyyi jaaji saw, yow kenn nattablewul sa diggante sëriñ Abdou Samad. Magum ngaay nga, jàngale nga ba retraité, nekkoon fonctionnaire, waaye dara ñorulu la dul sëñ Touba. Sos daayira, jox sa waa kër ñu jiite, nga àndaat ak ñoom ca liggéey ba te musoo bàyyi. Di nuyu bu baax it imaam Diop, sama xarit, di ñaan sunu borom dolli wér gi bu baax a baax a baax ci barkeb Sëriñ Adi Touré. Dina nekk ci àll bi di ñu vocal, di ñu soññ, di ñu jox ay ñaan, di ñu wax nan la ñuy jaamoo Yàlla. Kon képp ku fi ne ci jataay bi, te it fee nga ne ca Faas, sagub Kajoor gépp nga, waxuma laa ngaay. Kon Yàlla na la Yàlla sàmm yow it te taxaw la. Du ma wàcce nag ndax ragal péete mën naa xañe wërsëg. Xam naa ni du ko bëgg, waaye imam Balla ma jéggulu la ko, muy sama waaye bopp ji, ñaan it laa koy sàkkul, muy Alaaji Baay Cheikh Kan al Mufti. Maa bëgg kenn ku fi nekk rek nga ñaanal nu ko sunu borom bàyyi kookum xelam, sunu borom rus nu ci jëmmam ji, mu dund ay at yu baree bari. As gora nga ne, ab yaarama nga ne, ab jullita nga ne. Sa njab imam Balla ak noo mënti tol ak nu sa daraja tol, bu la Baye Cheikh mënut a wax dëgg, pare na ci yow. Saa bu la natteet ba xam ni diine newul ci yow, dara newul ci yow lu Yàlla gërëm, pare na ci yow. Fu mu fekke lu ñaaw, tel na dàllam wii sol ko ba mu rafet, mu delloo ko fa mu newoon. Noo ngi sàkku yéen ñëpp ngeen ñaanal nu ko ba mu dema dema dem ba lii mu nekk di ci yëngu, mu am ci garaat yu kawe yu kenn foogul. Lu mu ci am dina ko delloosi ci jaam ñi. Di wax ni nag bis bi sëriñ bi da ko wutal ndey. Ndey ji nag mooy ajaratu Fat Diop Jëli, di première adjointe au maire, waaye di jàmbaari Soxna Jaara. Tey jii nag xam naa ni ñëw fi sax ci titre magistrature, waaye mu ñëw fi ci titre taalibe bu wuy si ab sëriñam. Sëñ Abdou Samad it ku mu bokkal ci Mbàkke xëy nga yendu si ci këram gi. Am na ñu ko nuyu dellu, Am ñoo xam ñi ngeen moom ba tey, ay mbokkam ci kër ndey, ay mbokkam ci kër baay, ay mbokkam ci kër sëriñ, ñépp a ngi fi. Kon nag li may def mooy yëkkati kàddu gi jox ko suñu waajur Baye Modou Mamoun Diagne. Bu ko defee mu ubbi jataay bi, mu ubbi jataay bi, waxtaan, soññaat nu, ñu wéyal waxtaan wi. Bu ko defee ñu mën a tënku ci jataay bi ak waxtu wi balaa timis. Di jéggulu nag képp koo xamante ne sama làmmiñ wi waroon naa tudd sa tur wi te tudd ko, waaye dama yaakaar ni bu dee ci administration, su ma indee la maire doy na. Bu dee ci l'islam, bu Sëriñ Modou Sill, Sëriñ Fallou Sill ak ahlu Mbàkke di sëti Sëñ Touba ak ñiy sant si ñëwee nu tudd leen doy na. Bu dee ci wàllu ayima yi, buñ nee imam Pape Youssou Diouf, imam Ousseynou Fall ak mboolem imam yi fi nekk, dafay daal di doy sëkk. Kon ñoo ngi jël suñu kàddu, waa ñoo ngi siyaar baax suñu jëwriñ Sëriñ Mambay Gueye xasida. Jërëjëf Gueye yaaram, ñoo ngi lay ziar ci turu Sëriñ Amsatu Mbàkke, di la jox wàcc waaye wi la suñu borom jox, ku bëgg Sëñ Tuubaa. Kon Sëriñ Modou Mamoun, micro bi bu jotee ci moom dem na. Kon ñu teewlu sëñ Modou Mamoun mu ubbi jataay bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi rilwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, foofu jullit nekk tey dégg sunu kàddu, noo ngi koy nuyu ci nuyoo lislaam, di jiital sant Yàlla, di jul ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Serigne Touba, di jottali nag ay kàddu yu tukkee na ci Serigne Abdou Samad jëm ci mboolem taalibe yi. Kàddu yu tukkee ci Serigne Abdou Samad jëm ci mboolem bokk yi, ak kàddu yu tukkee ci Serigne Makhtar Mbakke jëmaat ci Serigne Abdou Samad ak mboolem yi ko wuy. Kàddu yi Serigne Abdou Samad wax na ni ginnaaw ba mu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sant ay waajuram, mi ngi seedeel mbooloo mi ko wuy si ñëpp ni mi ngi sant Serigne Mouhamadul Makhtar Mbakke, ndax moom la fekk si woon fii ci dëkk bi, mu ñëw muy kilifa gu mat kilifa, féete ko ci wàllu baay, féete ko wàllu mag, féete ko wàllu ndijaay, féete ko wàllu sëriñ, yërëm ko lool, di ko dimbali, di ko jàppale, yaatal ko ci fànn yépp. Ndax bi mu ñëwee fekk ko fi, bu aman nu mu mel, sëriñ bi mën naa am xat-xat, waaye da koo jàpp, yaatal ko, def ko rakk, def ko doom, def ko xarit, def ko sopp, di ko jàppale ci fànn yépp. Sëriñ Abdou Samad nee na mi ngi sant bu baax Sëriñ Mouhamadou Makhtar ak njabootam gépp, ak mboolem bokki taalibe yi, ak mboolem bokki jullit yi. Sëriñ Makhtar it bu toogan fii tey, la muy wax mooy yëkkatil nu ay kaddu, santal nu Sëriñ Abdou Samad ci yar bi mu yaru. Bi mu ko fi fekkee, dafa nangoo doon ab taalibeem, nangoo doon rakkam, nangoo doon jëwrinam, di ko jàppale ci fànn yépp. Daana dégg ci làmmiñam fi mu dem fi barab di wax diw ak diw, Na ngeen góorgóorlu, dee leen jox Serigne Makhtar addiye, dee leen ko fonk, dee leen ko siyaare. Loolu liggéey na ci battaay, loolu nag Yàlla fay na ko ko. Kon ni mu sant Serigne Makhtar, noonu la ko Serigne Makhtar sant. Kon mbooloo mi ñu bokk seedeel loolu. Ginnaaw loolu itam nee na mi ngi santaale Alaaji Biram Ngoy Fall mi nga xam ni moo di conseil technique bu Serigne Mouhamadul Makhtar. Alaaji Biram, sëñ Abdou nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, jàpp ci jàpp gi nga jàpp Serigne Mouhamadul Makhtar te boole waale ko ci ak mboolem taalibe yi. Ginnaaw loolu mu ni du fàtte démb, mi ngi sant Serigne Mbaye Guèye, Mbaye Guèye bu Alaaji Modou Guèye. Bi mu ñëwee Ngaay, mën naa ni moo ko fi indi woon ci coobari, ci dogali sunu borom. Këram la ko dugalan, mu yore daara ja, yore jàkk ja, di fa jàngale. Mbaye Guèye ak mboolem famille ngeen yépp ànd ko ak moom di ko jàppale. Imam Mbacke Guèye mais xam na ci lu bare bari te seede na ko tey jii ci bëccëg. Kon imam Mbacke, yow mu fi nekkal Mbaye Guèye, na nga ko jotal ni ko Serigne Abdou nee na mi ngi koy sant démb, di ko santaat tey, tey fedd li cant yi. Fàttewul itam waa Ngaay Jaañ, Alaaji Mor Xuja Jaañ ak mboolem famille Ngaay Jaañ yépp. Ñëwoon nañ fi léegi, njabootu Moustapha Jaañ ak njabootu Oustaz ak seen rakk yépp ak seen mag yépp ñëw nañ fi léegi, wax ni dañoo am itte ju ñuy doxe, waaye li leen waran ci bis bi def nañu ko. Sëñ Abdou Samad nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Kon imam Cheikh, imam Mbacke Gueye, imam Nasir ak mboolem seeni maam moom, sëñ Abdou nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Mi ngi sant itam Serigne As Diagne ak njabootam, muy Ibrahima Diagne, ñu gën koo xam ci Ibbu, ak Góora Diagne. Nee na mi ngi sant As, di ko gërëm, di ko ñaanal, ndax As taxaw na ko, jàppale na ko na muy jàppale Serigne Makhtar. Mi ngi ni toog, bu màggal ñëwee, gàmm Poroxaan, koor, Tabaski, nun ñi lay àndal taal otoom, kenn ku nekk ci ñoom mu fekk la fa nga ne, jox la teranga bu mat teranga, boole kook di la ca ñaanal. Sëñ As, sëñ Abdou nee na mi ngi lay sant, di la gërëm, yaag sa njaboot, Yàlla na leen Yàlla taxaw te dolli leen a dimbali. Nee na fàttiwul itam Mbay Wàdd, ndax dafa ñëw fi ne ko lépp loo xam ne si maa ngi koy jëfalanteeg sama wasila yi nekk ca Tiwaawan, bu dee wàllu xéewal, lu ma ca man, lu ma leen yéene, yéene naa la ko. Te noonu ma ko waxee, noonu la koy defee. Te Mbay Wàdd xam ngeen ni du tricher di wax lu mu gëmul. Sëñ Abdou ngi nii, Mbay Wàdd mi ngi dégg loolu. Nee na mi ngi santit madame Sagna Badda, wax na ko sànq, madame Sagna ak njabootam ak i xaritam ak borom këram ak i dëkkandoom ak i soppeem. Nee na ñoom ñépp la madame Sagna daan def fu mu daan àgg, nee na weesu nañ ko ci ndimbal, ci suturaal, ci xéewal, ci fonk, ci jàppale. Madame Sagna, yal na Yàlla dolli yërmandeem. Wax nañ ko léegi, yal na Yàlla tabbal ko jannatul firdawsi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi koy sant di ko gërëm, moo ki doomam ak i xaritam ak i wëllëreem ak i dëkkandoom ak i am jàmm yëpp. Nee na mi gërëm daayira bi nekk ci kër gi te Birane Diop jiite ko, ànd ko ak soxna Ndey Jaxate, Góora Mbay jiite xale yi, ak ñëpp góorgóorlu nañ ci, ñëpp def nañ ci seen yéene. Mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Nee na Alaaji Modou Fall bu Paal ak njabootam ñëw nañu fi, Alaaji Mansoor Fall, Alhaaji Ousseynou Fall, Alaaji Papa Ahmadou Fall ak Abdou Assis seen doom. Nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Yal na Yàlla fequ fanam, dolli ko ak wér, te àggale seen yéene ci moom, àggale ay yéeneem ci yéen, ba li ngeen bëgg ci lislaam bi Yàlla defal leen ko ni ngeen ko bëggee, sëñ Mansour. Fàttewul it Ibrahima Gueye, kenn la ci seeni kilifa, mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm. Wax na Al Ousseynou Fall dana jël kàddu ci turu mbooloo mi. Ginnaaw loolu, waa Ngaay jiite Cant googu muy sant imaam yi, jiital na ci imaam Yusufa Diop, mi ngi nii toog dend ak noonu, di ko ñaanal lu mu jiite Yàlla ko Yàlla nangu. Di wax ni dana jël kàddu ci turu sëñ Babacar Sy Mansour, ànd nag Habib Xuma mi yore daayira Mutamassikiina ci góor ñi ak jigéen ñi. Nee na sëñ bi neen mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Ngaay jiite, sëriñ Ngaay, sëñ Fallou, sëñ Moussa ak njabootam, mooy fa mi Ngaay jiite bépp. Imam Abdoulaye jiite, imam Balla Kane, imam Cheikh Gay Diagne, imam Abdoulaye jiite dana jël kàddu wax ci seen tur. Fii cant gi war na àgg mu àggale ko fa, waaye nee na mi ngi gërëm waa Ngaay jiite gépp, ndax da ngeen koo jàpp jàppale ko. Foofa la jumaay ji ne ngeen ñu boole ko ci imaam yi. Kon mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, di leen ñaanal. Mi ngi sant it imaam yépp, di leen sant, di leen gërëm. Wax na ne ku ñu wax Khalifa Sarr mi xëy moo jiite Sonacet, Ibrahima Thiam ñëw na fi ànd ak waa service d'hygiène, andi fi mboolem lu ñu war a defare gox bi ci wàllu setal ak teral ci pompe ak la ci aju. Ci kilifa diine yi, nee na mi ngi la sant Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, sët la ci Sëriñ Mbacké Madina mu Sëriñ Mouhamadul Moustapha. Nee na mi ngi sant Sëriñ Abbas Mbacké, doomu sëñ Basiiru Anta Ñaŋ, xalifa borom daaru. Mi ngi sant Sëriñ Fallu Sill mu Sëriñ Mouhamadou Mokhtar Sill, ànd nag soxnaam doomu Sëriñ Mouhamadul Mamoun Ñang, ànd nag rakkam Sëriñ Modou Sill ak mboolem seen xarit yeeg seen soppe yi ak i ndongam. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Fàttewul Sëriñ Fallou Mbacké di doom ci Sëriñ Abdou Sëriñ Maam Balla Mbacké, ànd ak Sëriñ Mahamadan rakkam ak Sëriñ Basiiru Mbacké rakkam ak seen rakk yu jigéen ñi. Nee na mi ngi sant itam Sëriñ Cheikh Diop Fass.
الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bu ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala, cant goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Buñ bëggoon a tënk cant yi ñu war a joyal ci suñu Boroom, daañu lot ci def ko, ndax xéewal yu bare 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 yi mu ñu xéewale. Bokk na ci xéewal yooyu daje bii ñu dajewaat tey ci bërëb bii. Ba ñu ko defee daaw, ñaanoon nañu ko, waaye daaw ak ren, mbokk yi, lu bari xew na fi. Am na ñu teewoon fii daaw, ren ñu ngi ci biir suuf, yal na Yàlla dool seen yërmande. Am na ñu fi teewoon daaw, teewuñu ren, xëy na wér a dig yaram moo tax, yal na Yàlla defal leen shifaan tamman. Am na ñoo xam ni itam yitte jamono. Kon nag bu ñu Yàlla dimbalee ñu fekkewaat ko, tal ko, ñëw teew ci bërëb bi, war nañu wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ñaan ko itam déwén ak ya ca topp yépp rek mu yombalal ñu teewaay bi, ñu ànd ak wér ak tal. Bu loolu jàllee, xam naa dana diis lool ci jël kàddu, ndax suñu kilifa rek ñoo fi nekk, waaye xam naa rek kàddu cant lay doon. Sëriñ Abdou Samad joyal na ay cant ci mboolem waa Ngaay, Ngaay jiite, Ngaay Jaañ, Paal, mboolem dëkk bi yépp sant na leen. Waaye ñu ni itam ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, ndax Taxawaayam ci dëkk bi rafet na lool, macha Allah. Loolu yaakaar naa ni ñépp mën nañ ko seede. Sëriñ Abdou Samad xeebalul kenn bisam. Lépp lu mu yëg ci dëkk bi ci xew-xew, dana sol dàllam, sol mbubbam, dem fekke ji loolu. Loolu moom yaakaar naa ni ñépp mën nañ ko seede. Waaye itam ku ne xam na taxawaayam ci diine ji. Mel na ni nag ñun waa Ngaye jiite seddu nañu bu baax a baax a baax ci moom, donte la nag moom ñépp a ko bokk. Sëriñ Abdou Samad, Sëriñ Abdou Samatum ñépp la, waaye nag kenn ëppalewu ci nga waa Ngaye jiite, ndax sunu jumaay jee ca penc ma ak fële ñuy wax jàkkay murit, bokk na ci aima ya nga xam ni ñoo fay jiite. Kon loolu sag bu rëy la, loolu teraanga bu rëy la boo xam ni defal na ko waa penc ma. Ñu ko ci sant bu baax a baax a baax, di ko ci gërëm, di ñaan Yàlla lépp lu mu jiite ci jumaay yooyu, Yàlla na ko Yàlla nangu. Loolu moo tax imaam Serigne Fallou jiite teew na fi, di mag ca quartier ba, di imam, di chef de quartier. Waaye itam Serigne Talla teew na fi, teewal fi penc mi. Imam Balla mi ngi fi, moom it teewal penc mi. Loolu yépp nag li muy wane rek mooy sunu cofeel ci Serigne Abdou Samad. Sëriñ bi daal ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fan wi, Yàlla yàggal taxawaay bi. Sagub dëkk bi nga, sagub diine ji nga, sagub tarixa bi nga. Macha Allahu, waxtu woo àndeek moom ci bërëb bu yëkkatee kaddu, siggil la, siggil mbooloo moom àndal. Moo tax nag loolu ca dëgg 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 nekk na loo xam ni sedd na xol waa Ngaay gépp. Jàpp naa ni tey ku fi teewul rek yitte moo tax, wala ak jotadi, wala xëy na yi nekk feneen, waaye képp kuy doomu Ngaay wala li wër Ngaay, yaakaar naa du tàngam lu bis Sëriñ Abdou Samad, ndax ku mën ci doon rek taxaw na la, ku mën a xewle ci dëkk bi sa bisam, sa bis taxaw na ca. Kon sëriñ bi jërëjëf ci kàddu ay may, ci kàddu sëriñ Ngaay, Sëriñ Moussa jiite, ci kàddu imaam yi ne ci penc ma yépp, ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaare, di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla sëriñ Maxtaar moom it, Yàlla dolli ko wér, Yàlla dolli ko kartan. Ni mu daan tooge ci jataay bi fii mu taaru lool, déwén incha Allahu mu toog fii ñu jàkkaarloog moom. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Jërëjëf Baddo, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf imam Pape Ngom, dolli sa kartan te lii la Ngaay wóoloo doy loola ci sa péncum maam. Ba bi jumaa ji noppee, xel yépp daja dem fi yow. Yàlla na la ci suñu borom gunge ci barke bi yonent bi. Imam Pape Youssou Diop dafa amoon yóbbante bu bàyyi ko woon ci sëriñ Abdoul Aziz, sëriñ Babacar Abdoul Aziz. Ñu miinoon ko lool ci Njool Fuuta, mu ñëwoon toog fii yoroon ay kàddoom. Waaye nag xoo yi bari na te Yàlla jegem ñoo mën a am connexion bay yëgante, sàkkantuma ñiy dund ci diine. Te tey jii nag Yàlla dugal jëmm ju baax ci suñu biir, di ku am diine, toog ci jataay bu diis, waaye dara taxu ko di dang-dangi mbaa yëgul diisaay bi. Kon dañuy yëkkati kàddu googi Pape Youssou Diop waroon a jël ba keroog nu koy gisaat, teg ko ci loxoy sunu sëriñ, suñu xarit Papa Alioune Gadiaga. Man ngaa représenté njabootuk Cheikh Sidi Hadji Malick fii ci Kajoor. Wax naa la léegi ni la sa baay ba mën naa ko titre ni il est l'avocat de la vérité pour l'unicité de Dieu. Du fekke lu ñaaw, du fekke lu bon, du fekke fu nuy yàqe, te li fi jafe woon lépp yombal nañ ko.
Kon sa jataay tey ci biir su ñun dañuy sàkku dégg ci sa kàddu, ndax ñu bari miinuñu sa jëmm ci biir, waaye soo jógee xam nañ li la jóg tax a jóg ñor. Waaye nag bala ma laa jox kàddoot, sa doom yegsi na léegi ànd ak i baayam, muy El Hadji Omar Gueye bu suñu papa El Hadji Ale Gueye, ànd ak Jibril alayhi salaatu wassalaam, caatum baayam, waaye ànd ak man. Su ma nee man, waaw, mooy ki ñu àndal, muy Ousseynou Gueye mu suñu baay El Hadji Ablaye Gueye. Bu ma nee mën a nag du jaaxal ñu bari. Ñu ne bu ñu ñëwee ci taaxi maamam, bu ñu fi bàyyee xel sa maama, bi réew mi nee tàkkit, bu suñu maam déggee Alaaji sa maama, dañuy wax ni sëtay doon maam, ma ni da koy doon. Ci yow laa ko gëmee. Wax naa ko léegi ci Pape Alioune Gadiaga, keroog bi ñu dajee sa kër la ni ma sama xarita ngir li ma la am. Man yaa ma wut ba amal ma sa bopp, téyel ma sa bopp, di delloo njukkal ci li fi maam yi bàyyi woon. Dama ni 62 du tey bi dem Màkka jaree nuy miraasu, di def weer ci dem gi, def weer foofa, def weer dellusi. Bi maamam di dem daa ànd aku géwalam akum ñeeñoom, sama maam miraasal koy këram, joxe ko fi njëlam, ànd ak ñoom dem. Sama maam amutul laf, naar ya tànc ko, mu nar faa des, mu dem ba ca Kaaba ga ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam: bu fi Ibrahima Ndim naree des, naa fi des, waaye duma delluy lay fii la ngor yam. Nga del si jamono, jaar fi nga war a jaar, ne lu fi sama maam bàyyi woon dinaa ko yeesalaat, tàmbalee ko ci sa kër maam Ibrahima Ndim, jël sama jëmm taf ko ci sa bopp te yemale woo koog dara. Waaye ku ne bëggan na laa jigéen ak Géy ma sireeg maa ñaay ma siré Isa jéy Fatim Pendalat Sukaabe Ngoone jéy sama géer nga bun dajee ma woy la. Man ni nga ma def la ma kenn deful. Moo tax bu ma dee jox kàddu sa baay, dinaa la feeñal ba ñépp xam la. Ci bëccëg bi ñu lay tudd gisunu la, waaye nit bu baaxee fu mu teewul gisunu ku ko teewal, jikko ma ko fay teewal. Kon imaam, ma jox la kàddu.
الحمد لله المتصرف في الملك والملكوت، الباقي الذي لا يفنى ولا يموت، القائل في محكم تنزيله: إنا نحن نرث الأرض ومن علينا وإلينا يرجعون. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي محا الله به الظلام وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk yi ma fi fekk yépp, di jéggulu ci kàddu yi. Xam naa Malick da nga ñoo siif, waaye wax dëgg Yàlla amuñu fi kàddu nag. Sëñ Abdou Samad suñu xarit la, di suñu wëllëre, yëgal ñu bés bi ci làmmiñu boppam, wooñu. Ñu bari programme lool, man it lu mu xat-xat ak lu mu metti damay daw ba ñëw, mu teg ma bët rek ma dellu. Te gis nga nit ku yiw fu muy jël kaddu, nit ñi déglu ko, bu paree dafa war a toog ñu déglu ko. Kon boo demee foo xam ni boo paree amoo jotu toog fa, waroo fa sànni kàddu rek jóg dem.
Te bari ay yitte, may jéggalu loolu sëriñ bi bu baax. Di ko jiital nag ci nuyoo bi, di ko ñaanal Yàlla lii mu taxawee, Yàlla na ci Yàlla gën a teg loxo ak barke. Bi ma paree, mbokk yi ma fi fekk yépp, Sëriñ Silla maa ngi koy nuyu bu baax, ak imaam jiite, di jël nuyoo imaam yi teg ci loxoom, ak imaam Mbàkke bii ma àndal, nga xam ni këram laa jaar jël ko, ndax wëlla réew sëñ Abdou Samad bi ak man ci moom ñoo ko bokk séq. Moo tax ma jaar këram jël ko ànd ak moom. Bi ñu paree, ñu nuyu kilifa dëkk bi, di ndey ji réew dëkk bi, di monsieur le maire Maguette Wade, wàcce ko wàccuwaayam. Nuyu madame la maire soxna Fat Diop jëli, sama soppe, sama xarit, moom itam di nit ku am taxawaay, di nit ku bëgg lu baax. Ñaanal suñ maire bi yéen itam, moom itam Yàlla gën ko taxawal, càppale leen. Nuyu suñu responsable politique ci Mékhé, Hadji Mor Diop songu daan, moom itam yal na Yàlla kartanal ko ba lu mu songit di daan rek, ndax tur bi macha Allah. Nuyu suñu wëllëre yi ñu fi fekk, waa kër Baye Ali Guèye, jiital ci suñu xarit, suñu dëkkandoo di Ousseynou Guèye. Maa ngi moom ñoo bokk kër, ñoo sës, ñaari kër yi benn kër la. Nuyu mbokki ngaay yépp. Indil leen nuyoo xadara Seydil Hadji Malick yépp nag, indil leen nuyoo xadara Serigne Ngajaga yépp, indil leen nuyoo képp ku baax. Wax leen ni lii rek mooy li am solo. Sëñ Abdou, lii rek mooy li am solo. Yal na Yàlla dëgëral la, kartanal la, ba li nga bëgg ci xale yi, muy ñu am xam-xam, ñu yeewu, ñu nite, Yàlla defal la ko. Te def nga lu am solo léegi, loo xamante ni dina tax xale yi gën a xam ni daje bi ngay daje am na lu war a jiitu, mooy bi ñu timis jotee rek dañoo nodd, ñépp dem julli, ndax julli moom dafa foor, dafa am solo. Kon nun ñépp, képp koo xam ni woote nañ fa julli jot ñu jóg dem ko, war nañ leen ni lu waaye di def ba lii jot rek, lii mooy li gën a farata. Kon jërëjëf ci taxawaay bi ak doxalin wi. Ñun nag, comme ni ma ko waxee léegi rek, ñi ngi feddali suñu wëllëre ak yow, di la ñaanal Yàlla taxawaay bi gën a yàgg, comme ni ma ko waxee, Yàlla dëppale la ak waa dëkk bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax du caaxaan. Nee na aljaar xabla daar, nee na bala ngaa wut kër, xoolal fi nga koy ut ba xam ña nga fay dëkkal ñan la. Dina am quartier boo xam ni boo déggee na mu mel nga dem wut fa kër, lu la fa dal yaa ko tey. Mais boo ñëwee dem sañ ci yow kese sab sañ, keneen ku ñëw di fi dëkk si, yow lay xool ba xam yow la kan, mu ñëw dëkkandoo seeg yow. Dal nañu bari fii. Foo dëkk? Wetu kër sëñ Abdou Samad, foofa laa bëgg a dem dëkki. Kon aljaaru xabla daar wa rafiqa qabla tariq. Booy ànd ak nit te jikkoom neexu la, bul ànd ak moom. Loolu la wax. Na ngay ànd ak koo la jikkoom doy. Booy dem di tukki foo xamut it, wa zaada qabla rahil, na ngay am argent de poche ndax nga bañ a tumuranke. Yooyu yonent bi moo ko boole joxe. Kon nag ñi ngi nuyu ñëpp. Monsieur le maire, yow nga xam ni yow ci suñuy wëllëre yi nga bokk, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Nuyu ilimaan yi dëkk bi yeeg politiciens yi fi nekk ñëpp, ñi ngi leen di nuyu, nuyu daayira yi ñu fi fekk yépp. Yooyu kàddu rek lañ doon indi, jële ko Tiwaawan ak Ngajaga gi ñu bokk. Sëñ Diop, bëgg nañ mu gën a gàtt, waaye Yàlla xam nañi dañoo mënul bañ a wax, waaye amuñu fi kàddu nag, ndax ñi fi jël ñëpp ku ci wax waxaaleel nga ñu. Imaam yi ñu fi fekk doy nañ ñu sëkk, ndax imaam Mbàkke bokk ci, ñu fekk fi imaam jiite, ñuy dajeek moom ci lépp, kàddoom rek doyoon na ci man. Kon nag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Li ma bëggoon mooy li sëriñ bi wax ni ñu wormaal alxuraan, waaye ñoom xam naa yéene jeeg coono yan ca daj. Kon soxna Ummi Gueye moom la sëriñ Modou Mamoun Diagne di jox diplôme am, na jàkkaarloo. Ana waay juru Ummi Gueye? Waa, taxawal nii kon.
Sëñ Abdou Samad nee na benn, sëñ Modou Mamoun nee na benn bayit rek la koy wax.
Benn bayit muy wala tatruki takraara fi ma hafistahu wa man taraka takraara la budda an yansa. Loolu sëriñ bi moo ko wax ci téeréem. Nee na bul di bàyyi baamtu, bul di bàyyi nafar, soo bàyyee nafar fàtte. Kon mi ngi lay dékk loolu. Yàlla na Yàlla dimbali, jàppale la, dimbali la, suturaal la, teral la, yaag say waajur ak mboolem julit, barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, barke alquranul karim.
Lii mooy ndami bisu lislaam. Waaye li ngeen xam ni nag lépp rek li ci ëpp mi ngi bàyyi ko ci oustaz Guèye mii taxaw, nga xam diplôme yeeg saytub donga yeeg lépp ci loxoom la nekk. Kon joxal ma Sëriñ Modou Sylla benn. Astu Ndiir, Astu Njuur, Astu Njuur. Soxna Astu Njuur, Sëriñ Modou Sylla. Bu leen fàtte liñ lay wax mu ni bul bàyyi nafar bi, bul deñit di ko yëraat. Jërëjëf soxna Astu, nangul loolu la Sëriñ Modou jox, teraangay alquran la. Jërëjëf. Mati, joxal ma Baye Biram Ngoy Faal, soxna Mati Gueye. Baye Biram Ngoy Faal, soxna Mati Gueye. Waa joxal kon. Tax bàyyi ma ma doxal, bàyyi ma ma doxal laa wax, dégg nga. Waaw, Mati Gueye, monsieur le maire moo koy jox. El Hadji Maguette Wade, waaw. Jërëjëf monsieur le maire. Kan moo ci topp? Joxal Sidi beneen. Waa tàkkusaani Serigne Saliou ñooy egsi noonu, ñoom ñoo doon amal seen bis démb ci njiital Xaar Jaañ, Ndey Xadi Gueye, Baye Biram Ngoy, bismillah. Xaar Jaañ, Xaadim Njaay ak Balla Diop, jërëjëf.
Moomoo naa ndénkaanem sëñ Modou Mamour ci fàttali ak nafar ak yeesal.
Alhamdulillah. Kon dégg nga li ko sa waajur waxe, fàttali, nafar ak yeesal. Sidi Kan?
Ibrahima Diop.
Ibrahima Diop, Serigne Fallilou Sylla Muxtaar. Ñëwal nii, bismillah. Waaw, jàppal, nangul ko sa bopp, sëñ Fallou. Waaw, amin, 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 amin. Jërëjëf.